Ñu jël ko en cours de route. Am na ci loolu, xam nga Dakar bu dekkee ci gaar, ci gaar rek lay taxawaat.
Dëgg la.
Donc bu duggut ci gaar bi nag, intersection yi am ci diggante beeg yi muy mbëkk ak garab yeeg yooyu, dañuy xam ne.
Waaye dama ni la Malick Ngom sax li mu war a liggéey yëpp ak équipe am bii, du saison bi. Saison prochaine la. Kon nag benn mandat tuuti na pour ñu rectifier ko.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi dañuy ñëw ci aj bi. Ginnaaw ba ama neex amee lu ko naqari, Ndeye Comba woote na fii, su ma juuma ci émission Dembale ci la wootee, wax ay wax, CNG aj ko ci kàddu yooyu noonu. Docteur Gilles.
Waaw.
Aj bi ndax d'accord nga ci?
Waaw, man de wax dëgg yàlla.
Propos yi tamit ndax gisul.
Non, les propos maanaam ont été maanaam déplorables. Kenn du nangu loolu parce que ama neex Thiatou Daouda Fall war koo gën a gore pour man, parce que caat ci stade bi moom dafa gëm ne moo daan te dañ koo jox defet, mu jooy ànd ak ay mbokkam dem ñibbi toog seen kër, dugal recours, ñu dàqaat recours am ba tey kenn déggu ko mu saalit. Mais bi mu defee appel, ñu jox ko dëgg ci kaw appel bi, ama neex it waroon naa mën a am retenue. Moo tax liñ ko taxé ne dafa tenir des propos discourtois ba pare ay propos injurieux. Sànq sax laa ko dégg ne am na beneen sortie boo xamante ni c'est un peu injurieux, te loolu aussi tamit dañ mënuñ ko rafetlu. Kenn mënu koo rafetlu.
Warul am.
Dégg naa aussi tamit Jéelaani Puy ndeysaan moom daf cee wax sax ba ama neex mere ko ci ne warul waxee noonu, parce que nit tamit sa bopp nga moom, mais am nga ay mbokk.
Xale bu baax nga tudd.
Voilà, donc kon xëy na mer na.
Ablaye Pouye la ci.
Macha Allah, ni ku baax la, dañuy daje ci live yi.
Papaam ancien lutteur la.
Kon yaakaar naa ne que boo meree da ngay dese sago. Ama neex dëgg la, li ñu la def xëy na métti na la, mais da ngay dese sago. Waaye nag CNG aussi tamit, man dama jàpp ne que mbër bu nekkee sous contrat, contrat boo xam ne dañ ko régulariser, man pour man kooku buñ koy teg beneen sanction bu dul sanction pécuniaire, war nañoo bàyyi ba mu bëri journée boobu ba passé, wala boog sanction bu ñu ko mënti teg, mu commencé encourir sanction bi ginnaaw bu date boobu noonu passé. Ba loolu na ci CNG xalaat ay yokkute yu ma leen di indil la, parce que dama déglu président Kandji bi mu ne CNG yoonam nekkul ci ko am combat ko amul combat, bis bu dal bi daanee sa kaw day dal sa kaw. Kon nag loolu dama bëgg ñoom ñu xalaat si, parce que parfois du mbër mi rek ngay sanctionné, mais di nga sanctionné waale ki mu war a bëreel ak promoteur bi ko tëgg parfois. Loolu moo waral du l'appel de Abdoulahad Ndiaye, ñu koy nuyu ba baax de baax au passage. Ki ñu war a sanctionné ngi nii toog.
Kooku
lépp nit ñi deen xëpp sawu mbaam rek, Lamine, du ngeen ci wax.
Danañ ci ñëw, danañ ñëw bu ma paree ci loolu dana Ndeye Comba.
Kurus dina daanu koy.
Aj bi Ndeye Comba, d'accord nga ci?
Waaw, du ma wax sax que d'accord naa, parce que tamit xam nga soo waxee des fois làmb moo méttee waxee. Mais suñu tënkee ci règlement, ñoom seen aj bi nañ ko basé aussi ci règlement lañ ko basé, parce que doo toog defoo dara rek nu aj la. Donc am nga nooy doxalee moo tax nu jox la, nu aj la wala jox la avertissement wala nu suspendre la carrément. Donc loolu suñu tënkoo ci règlement yi, je pense que coow du am. Comme lu Anissa doon wax naan mbër soo bañee nu dagg la, da ngay def loo xam ne kenn du laal sa xaalis. Donc tey xam nga tey ama neex mun naa comprendre, il est un peu frustré, mer na, mais nit ki soo mer da ngay am retenue, da ngay garder sa sang-froid, xam ni sport la woon, yaakaar nga ni woon bi ngay génn ci stade bi ak ndam nga génnaale. Mais keneen ki nga xam ni moom dafa sentir ne moom jàpp ne moom moo daam def lu ko yoon may, te loolu ko yoon may moom moo tax tey mu am ndam. Te moom tamit mu xam ne tamit sport comme lu ñuy wax rek, roue bi day tourner. Moom na fàttaliku combat moom ak Lac Rose. Su fàttali ko foofu rek, je pense que lii nii waru ko metti. Maintenant nag combat bi ñëpp gis nañ ko, donc c'est un combat qui est très difficile boo xam ne nu arbitré ko, nu tranché, parce que y a beaucoup de paramètres. Léegi nag munoo koo xam ne moo lay jiite, maanaam CNG, tu les traites de corrompus.
Du yoon.
Loolu du yoon, loolu du benn discipline bu ko nangu. Krépin Diatta bi mu ko fi defee, gis nga lu ko kaaf def, te pourtant dañ ko sanctionné, te xamoon nañu amoon na ay match yu capitaux yu équipe Sénégal waroon jouer, mais xool nu loolu, dañoo ne sur le coup ils ont offensé l'instance dirigeante du football. Ñu sanctionné ko, te xaar nañu ne xool nu ne que kii ni sanctionné mun na pénaliser prochain équipe, prochain match yu Sénégal.
équipe
Donc sanction sanction la. Quand tu fais une faute, on sanctionne. Maintenant sanction bi soit day dal wala du dal. Mais daal lu mu leen di ñaan mooy nu am retenue. Làmb discipline boo xam ne dafa méttee waxee, dafa méttee jugé, dafa méttee arbitré. Donc mbër yi nu am retenue, parce que tey jii mun nga kontaan, mais tamit jàppale tamit ëllëg mun nga tamit jooy. Mais nañu tënk lépp rek, dañ ko tënk ci règlement. Voilà.
Père Pala.
Waaw, xam nga wax nga ni.
Ma ne propos ama neex yi ak kii bi.
Waaw, ama neex li mu def, man day ñaawlu naa.
Wax.
Parce que nag lu mën a xew foog nga doon sportif. Te muy man di Zarko mii.
Promoteur yi, kenn ku ci jalgati, parce que personne identifiée nga, CNG am dalay woo déglu la. Man tey man du sama cër, Zarko loolu du cër, promoteur bi tëgg loolu du cër. Xëy na yéen ñi ñuy identifié wul comme ñoom docteur ñi mën nañu wax loo xamante ni su boobaa sax CNG mën na ne xëy na damay dem ci yoon wala am, mais mënu leen a woo di leen déglu. Mais ñun ñii dañuy déglu. Bi ci topp mooy wax ba teg saaga, man dégguma ko, dama dégg nit ñi wax, kenn mënu ko rafetlu. Force reste à la loi.
Mais est-ce que dafa saaga?
Non, dañ loolu laa dégg fii de, fii laa ko déggee, man dégluwuma ko. Loolu kenn mënu ko rafetlu. Ñaareel bi, CNG mu àtte dëgg ak mu ñàkk àtte dëgg, da nga war a tegu ci règlement ak texte. Mais bu fekkee jalgati nga def sa conférence de presse wax loo warta wax, réccu moom moo ci am, parce que bu yar bi dalee, ah, ñaan rek moo fi mën a nekk, comme li promoteur bi def ni. Li ma wax nag mooy règlement bi ay nit ñoo ko bind. Man taxaw naa ak président Malick ni ko bu ñu yàlla dimbalee ba làmb ji tëj, ñu ngi ñaan nga toogaat fi, mais ñu daje famille làmb ñu ndëppaat, parce que ñi man ak Zarko mënuñuy bëre, ñu sanctionné ma, sanctionné nañ Zarko te deful dara. Sanctionné nañ promoteur bi jël ay millions pendant des mois saam ko di organiser, te kooku it deful dara. Kon loolu il faut ñu revoir ko, xoolaat ko, ba bu moo amee sax mën nañ def sanction pécuniaire. Ah, yow yaa saaga 2 millions, mbër ku laal xaalisam rek lay bañ. Bu xamee ni 2 millions ma ngay dem, boo léegee dootul dugg ci loolu. Loolu daal ay proposition la, bu làmb ji tëjee war nañ mën a ndëppaat, parce que ca Alioune Sarr ba léegi bi réforme 94 ba léegi amul at buñ dul dugg ñaari at yu Alioune Sarr daawul woote am lu mu dindi, am lu mu dugalaat. Kon foofu la ñu toll rek. Nañu ko ne defar, parce que làmb nag dañ ko war a assainir. Parce que fii nu toll nii, làmb allure bi muy doxee, at ba at lañ daan tëgg ci benn stade Demba Diop 15 000 places, ñu ni fees na ba tuur. Tey ñu dem stade 32 000 boo xamante ni daanaka ñaari ay bis yu nekk ñu feesal ko ba tëj buntu. Kon war nañ xam ne làmb mi ngi def ay jéego di dem. Mi ngi def ay jéego, mais jéego yooyu aussi dafa war a ànd ak ay mesures d'accompagnement ak yu koy taaral ak yu ñuy dugal ak yu ñuy génne. Loolu am na solo. Porte-parole CNG bi tamit moom mi, wax dëgg yàlla, dama daan wax Bira Sène ni ko yaa ngi liggéey, mais xam nga lan moo la sonal? Amoo kuy leeral li nga liggéey.
Man mii wax naa ko ko de.
Amoo ku koy tasaare. Kon tey yaakaar naa ne loolu ma ko daan wax, Aliou Ngom bi mu ñëwee dégg na loolu. Kii wax dëgg yàlla, bi ñu ko tegee porte-parole, man dama ne oh, dina sonn te dërëmam ne kuy xëy di joxe suba ba ngoon. Man damay ànd ak moom, xam ay social yi muy def, mais ak bëggam gi muy wax, bëgg làmbam ak cofeel ga, moom moo tax mu nangu lii nga xamante ni coono la koy indi.
Dama ci
Waaye mi ngi leeral, mi ngi leeral.
Waaw.
Am na ñu bëri xamuñu woon, tey ñi ngi xam à cause de moom Kandji.
Macha Allah.
Kon nag il faut mu muñ. Nga xam ni li mu jël du lu yomb, lu diis la.
Sanction ama neex bi, Zarko.
Lamine, noo ma laaj leneen, man ma nga bàyyi ma ay ama neex.
Sa mbokk mbër la de. Mais instant moom CNG dañ ko napp, xam nga. Waaw, dañ ko napp.
Man kenn mënu ma napp.
Te combat mi ngi waaj taxaw, moo tax.
Man kenn mënu ma napp. Mais dama la nga laaj ma samay mbir.
Comme que waxoo sanction ama neex boo ko yow sa sanction bopp.
Man kenn sanctionné wu ma. Man dañ maa dagg xaalis, garaawul, mais kenn sanctionné wu ma.
Ah, loolu sanction ko de.
Waaw, mais boo defee lu ñu la daggee kay ñu dagg la, boo ko deful kenn la dagg.
Kon kay jeex na kon kay.
Docteur.
Waaw, dama doon def rek témoignage par rapport d'abord ci li mu wax nii. Keroog dama toog ci loge bi, ndeysaan, koo xamante ni ci loge bi la yàgg a toog, takk bracelet billet 50 000 bu rafet, sol ay lunettes am di seetaan Balla Gaye, moo Balla Gaye ak sa kii Tapha Tine ñoo ko seetaanandoo nii, mu ma koy commenter. Keroog ma gis ko muy jaabante rek sol blouson, ma ne ko billaay yenu nga coow. Comprendre nga? Kon moo lay wan ne que poste bi mu yoree poste bu métti la nag. Dina dégg ay critiques, ay docteur dañuy taal seen, dañuy dugg bloc opéré maag dee.
Seen xalaat quoi.
Wax dëgg yàlla du yomb nag, day métti, mais nag pour mu baax lañ ci jublu. Comprendre nga? Tey damaa tooñ Tafa ne ko tey saa yi maag saa yi du ma ko may dara tey bu ñu demee émission, parce que Tafa Kaañ sama waay la, ndeysaan. Démb rek maa ngi ko dégg muy def émission, moom suma frère la. Moom mii soxla naa ko fii ci benn information, woo ko téléphone, parce que aussi tamit nit booy wax ci benn affaire da ngay uti information fi nga ko war a uti jee.
Moom bi dama ko woo téléphone laaj ko, mu ne ma lii ak lii moo ci am. Suba dinaa la ci revenir par des informations beaucoup plus claires. Loolu lañ fi tegee, ñu koy encouragé. Zarko, dama ni la.
Waaw, ñu dugg ci ay mbiram.
Dama li ñu war a njëkk a duggee ci mbiram mooy Zarko mii dañoo war a wax ak moom. Lamine, Zarko dañoo war a wax ak moom.
Ci naka?
Mais Zarko dafa moom CNG bi ba moom day def loo xamante ni 100 ans yi mi ngi koy def moom, maanaam doo dégg kenn ci Saw mi muy jàpp di ko xëpp nit ñi ba xëpp ko journaliste yi, kenn du ci wax.
Xëppaate bi. Ah, loolu tax loolu bokk na ci li tax mu toog fii.
Na bàyyi loolu.
Waaw, yow wax lan mooy.
Na bàyyi loolu ba pare aussi tamit.
Du dëgg, du yoon.
Non, du dañ ko waroon aj 5 ans. Comprendre nga?
Te et puis Zarko tey bu toogee fii ni sama yoon nekkul ci ama neex li mu wax, te fii nga toogoon ni Balla Gaye dañ ko war a aj 7 ans.
Xam nga loolu noonu bi ma koy wax lu nekk wax nañu. Lamine, gis nga nit boo demee bay saaga sa kilifa, doonatul sa kilifa. Man yarewuñ ma ay saaga. CNG buñ man lañ fi njëkk a aj, mosoo dégg ma ngang si te dañ ma xam naa dañ maa tooñ te dañ ma tooñ aj ma nangu sama xaalis, musuma ci wax dara. Foo bu demee bay am saaga rek cër amatul, ngay génn nga dem. Làmb foo la buñ dul foowee. Magum jëmm nekk kilifa am ay doom, boo nekkee télé bi di saaga ay CNG, waa CNG toog di la seetaan, seen problème la. Man bu dee sama sawu mbaay moom chaque combat 1 million 300, man dinaa jël chaque combat 1 million 300 teg ko en attendant pour CNG.
Parce que da nga koy xëppee
parce que xam naa dama koy xëpp.
Xam nga lii.
Mais xëppaate mënuñu ci ay.
Mais ba naka règlement bi daf ko prévoir.
Mais si xam nga 1 million 500 du la prochaine fois du jël sa cachet bi yëpp.
Non, waxuma loolu, mais dañ ko avertir.
Moo ma jëlal.
CNG daf ko avertir.
Victoire moo ma ko gënal.
Mais tu es en train de défier l'autorité.
Déggoo man la, man victoire moo ma gënal lépp loo gis. Xaalis lépp victoire moo ma gënal.
Ngay défier
Mais yow gisoo barki démb Ama Baldé kii ñuy xëppante.
Loolu sa yoon nekku si ndax na la laaj.
Ah, kon kay donc nañ ko tere.
Yow si yow la ñuy wax léegi la laaj si ama neex nga ne sa yoon nekku si. Kon yow sa yoon sa waru nekk si combat bi.
Bu njëkk ba làmb bu ñu ko doon seetaan ci biir géew yi, mbër yi dañuy xëppante lépp, sànnante, xëppante, loolu ci aaru làmb la.
Mais ci pet lañ ko daan def, ci pet.
Waaye man pet moo xam mooy ñi nga xamante ne dañuy ragal li ñuy def.
Lamine, beneen bi si topp mooy mala yi ñuy indi ci làmb ji, ñu di leen di toroxal aussi. Zarko man kenn du ko bañ en tant que sportif, yow loolu xam nga ko. Zarko du ñëw nga ne entraîné wut. Zarko du ñëw nga ne indiwul forme. Zarko bi mu ñëwaatee, surtout retour am bi, un retour gagnant, six victoires d'affilée. Kenn ku si nekk mu daan la avec la manière.
C'est le phénomène de l'arène.
Mais parfois comportement Zarko, personne ne comprend. Parfois aussi tamit façon bi muy jëlee ay avance bay tëj boppam ci ruq, mu ngi nii war a bëre ak Eumeu Sène, ñu di ko wax Eumeu Sène bëgg na, moom bëgg na, waaye fi mu toll nii est-ce que tey ji Jamaïcain bu dugg si woon fii léegi tey ji jël kayit yi xotti ko, yooyu yëpp mi ngi ci biir te yooyu moo ci dugal boppam. Loolu aussi tamit voilà, xam nga lii.
Si wàllu mala yooyu noonu.
Waaw.
Règlement bi nangu na ko, xam nga lu mu dul nangu.
Waaw.
Maanaam nga rendi tur fa deret, mais indi mala si biir stade moom nangu nañ ko.
Non, dama ne ñoom damay laaj ñoom ñaan ñoom kànji.
Mais Sànni wante.
pour ñu dindi ko, pour ñu dindi ko.
Kajji.
Ay borom bakkan lañ, gisoo ko.
Buy dund.
Kii moo jël ginaar sànni ko waa camp bi, waa camp bi.
Gis naa pitax moo xam ne daa naaw, booy jàpp ko dagg bopp bi sànni.
Billaahi, yooyu vraiment mi ngi daw yaramu nit ñi.
dagg bopp bi Sànni ko ci biir stade bi.
Nañ interdire lépp lu am bakkan di dund ñu koy indi ci stade bi.
Loolu yëpp
Loo si def nga defee ko sa kër.
Waaye du ñu ay Afrique, du ñu ay tubaab, ay africain lañu. Làmb dafa am réalité. Làmb dafa am réalité, dafa am culture.
Réalité mooy lor borom bakkan. Mooy lor borom bakkan.
Non, ban lor borom bakkan? Waaw, mais kooku ko def la xelam toll foofu rek.
Ah.
Ki ko def la xelam toll foofu. Te loolu faute CNG la, du faute Zarko, du faute kenn.
Nu mu nekkee faute
Parce que ñoom ñoo bàyyi million de personnes, sama adversaire dugal ko. Man dañ ma ni benn nit nga mu am droit àndal ci biir enceinte bi. CNG bu ñuy def dara dañ ko yemale ci mbër yëpp.
Dëgg la.
Pas ñu naan kumba am ndey ak kumba amul ndey. Man dañ ma ne amuloo droit dugal béjjën ci biir enceinte bi. Ma ni d'accord. Ñu ne ma amuloo droit sol sa dàll bu la arbitre woowee nga war a bëre. Ma ni d'accord. Te man li ma def lépp, bi ma demee dama fekk sama adversaire mu def même chose ba pare ànd ak ñeneen nit. Ba ma dem ci président Malick di ko dénoncé, ne ko man liñ ma tere yépp mi ngi nii, gis nga sama adversaire mi ngi nii, lépp la yore.
Yor na béjjën.
Yor na béjjën, waaye gisoo bu muy sulli sama tànk ak béjjën bi. Ma koy puus.
Non, daal moom gis.